Wa salaamun ala nabiyyin karim ba'asahu rabbuhu mubashiran wa nadira wa alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Amma ba'du, fa salaamun alaykum min Allahi wa rahmatun wa baraka yansuruhu albaari jalla wa ala ala kulli man xadara wa labba haadihi daawata almubaaraka min daanin wa qaas. Wa fi taliicatihim alseyxu alhumaamu baani haadihi aljaamica, wa acni biha jaamicata alseyxi Ahmad Bamba radiyallahu anhu, allati nuqiimu haada alxafla fi mudarrijiha alwaasici alkabiir, wa yalihi alseyxu Saalixu Mbakki man uqiima haada alxadasu li ishaari injaazihi alazim. Ayyuha alixwatu alkiram wa ayyatuha alaxawaatu alkarimaat, hada awaanu linsiraafi li magza kalimati tihi. Is sa'alani saa'ilun: hal tacrifu kitaaban mucanwanan bi jawaaniba xafiya fi masaari xayaati? Qultu: naam. Qaal: faman almusannif? Qultu: alseyx Saalix Ibnu Seyx Muhammad Murtada radiyallahu anhu. Qaal: zidni idaaxan wa tafsira. Qultu: laa asridu laka siirata xayaatihi alxaafila, bal adkuru baadan min sifaatihi alxamida. Lamastu fi seyxi Saalix qadiman xubba alcilmi walmuwaadaba ala taxsilihi munzu unfuwaani shababihi fi sabciinaat, ibbaana tadaxrujina fi sufuufi alibtidaaiya alula, id iltaxaqna macan fi lmachadi alummi bidaari salaam Ndaam fi lcaami almadrasi 1977 1978, wa kaana min almutafawwiqiina fi diraasa. Caraftu fiihi alcazma wal iraadata alsaadiqa walmahabbata li jaddihi alabdi alxadiimi. Unduru ilayhi xiina xatama alqur'aan alkarima fi jalsatin waaxida wa jacalahu hadiyatan lisseyxi alxadiimi liyakuna aaxira ahdihi bihi qabla alsafari ila alqaahira. Wa aahada Allaha an yukarrisa juhuudahu fi diraasati ulumi ddiin, faxtaara muaxaran kulliyata diraasat alislaamiya walarabiya bi jaamiati al Azhar. Fa tilka qimmatu alazmi wal iraadati walmahabba. Araftu fiihi wa naxnu fi jumhuriyati Misra wa fi caasimatiha alqaahira wa fi madinati albucuus alislaamiya allati kaanat tadummu aksara min 70 jinsiya inxadaru min muxtalafi alaqtaari alislaamiya. Xiinaizin caraftuhu an qurbin, fa caayantu fiihi altawaadua waltadayuna wa xubba annaasi wa kawnahu ijtimaaciyan layina aljaanibi fi xaalin wa sacba almanaali walwusuli fi xaalin. Xam naa ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi, di sant Yàlla tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi toog ci jataay bi, muy Sëriñ Mamor, di ci teg ki nga xamante nii nag moo tax ñu taxawal jataay bi, muy Sëriñ Saalixu. Ma wax ne dañoo sàkkoon ci man ma xamle Sëriñ Saaliwu, man leen déedéet, du yomb ci moom, te duma ko defe itam ni ko ñenn ñi defe. Fii la ganee àdduna, fii la jaar, fii la jaar. Waaye damay wax loo xamante ni xëy na ku ko dégg xam ci moom ay jikko yoo mën a roy. La ma ci njëkk a tudd nag mooy bëgg gi mu bëgg xam-xam bam nekkee ndaw.
Ci année 70 yi, ndax seere fekke ñoo duggandoo ci mennam at ci Al Azhar bu Ndaam gi ci année 1977, 1978, mu bokkoon ca ñay raw nag. Kon nag ñu xam ne fii ñu toog tey ci mudarraj bii nga xam ne mooy jaamiat Cheikh Ahmad Bamba, Sëriñ Mamor taxawal ko fii day, ku fi jaar ku nekk ca jamono yu njëkk ya neex na léegi de, waaye jamono ya nga xamante nii nag am na ngelaw lu ñu fi daan upp, ñun dañ koo tudde woon ne saxaraa bu Mauritanie bi ak pënd bi mooy ñëw ci ñun, tàng jër, wéet lool. Soo maree, boo yeggee tëli ba, boo maree dangaa dellusiwaat Ndaam, ndax fii ba tëli ba kër Sëñ Sam Mbàkke moo fi nekkoon. Te boo dikkee Ndaam, robinet bu tàng jër nga fi fekk, waaye ca ngay naan. Kon nag moom mi fi nekkoon ca année yooyee, ku nekk xam na ne jànkonte naa ki ay coono, waaye ma xam ci moom itam ak dogu akuk taalibe ak bëgg maamam muy Al Abdul Xadim. Seere si bind na ko ci téereem bi, ndax bi muy waaj a dem ca Égypte pour jàng, bàyyi na xel fi mu jóge ngir man caa yóbbuloo fa mu jëm. Mu dem ca barab bu mag ba bopp sëriñ bi, benn jataay mu wàcce fa kaamil Alquran, def ko àddee Sëriñ Tuubaa, tàggoo ko ko, ñaan Yàlla itam ne ak dundam ak fee mu jëm na fa amee xam-xam boo xam ne xam-xamu diine moo cay jiitu. Loola nag Yàlla dimbali na ko ci, ndax ba mu demee kulliyatu dirasaatil islaamiya wal arabiya ca lay génne. Loola kon nag ñu ne mooy fa tilka qimmatul azmi wal irada wal mahabba. Bañ demee Égypte itam te nekkoon ci Caire muy capital ba, nekk ci benn cité bu ñu tuddee Madinatul Bonsil Islamiya, ñoo dëkkandoo woon. Maa ngi nekkoon ci benn immeuble bu ñu tuddee Sitta Daal Xamsa, def naa moom 30 wala 29 la dëkkoon, waaye nekk nañ fa lu mat 8 at yoo xam ne xëy na bis bu nekk boo tudd dañ gisee. Kon li ñuy seere te di ko seere ngir jëm Yàlla, dañuy xam le ne foofee itam mi ngi mel ne Ndaam rek. Ci ku jaaroon Caire ca jamono joojee, da nga xam ne metti woon na, muñ kat moo fa mën a nekk. Alal amu fa woon. Bourse lañ la jox boo xamante ni boo yaxee mu jeex balaa weer wee jeex. Waaye foofa nag gis naa ci jëmm ji nag ne ku wàcce boppam a ngi nii ngir jëm Yàlla, ku am diine itam, ku bëgg nit ñi, ku social, ku mën a jaxasoog ñëpp. Ndax cité boo xamante ni 70 nationalité moo fa ne, jóge fu nekk, ngay jëflante ak ñëpp. Loola nag ab bind bu rëy rëy la. Ma gis ci moom ku mën a jaxasoog ñëpp nag, nooy lool ci ku ko xam, waaye ku ko jéggi itam nag, da nga xam ne am na yemukaay. Loola xam naa ko ca. La ca toppaat, araftu fihi l ithaara wa sabra wa taxamula, is anna qahiratana tilka kaanat qahiratan liddurufi almaddiya walmanawiya allatayni la yataxammaluhuma illa saabirun, fa sabara seyxu maa saabirina sabra alkiram, lam yalin walam yadonf walam yastakin walam yastaslim, wa ma laanat qanaatuhu fi jihaadihi alilmi xatta naala ma kaana yasbu ilayhi min rifatin wa sudadin lil islaami wal muslimin. Ma ne foofee ca Égypte itam falaa xamee ci moom ne nit a ngi nii koo xamante nii day jiital intérêt ñeneen ñi ci intérêt, ku mën a muñ, ku mën a gàddu itam nag bang bangi doomu aadama yi, te loolu mooy jikkoy sang.
Ndax Égypte googee ñu nekkoon ak Caire googee ñu nekkoon day metti woon na, alal bariwutoon te ay coonaa nga foon. Ku ko dékku rek muñkat nga. Moo tax Serigne Saliou mi nekk muñkat boo xam ne mësta nooy, mësta doyadi, mësta waccandiku, mësta jébbal mbiram koo xamee ni tam bokkuñ jëm jëm, mësta deltu gannaaw ba Yàlla may ko fa lam fa doon sàkku. Ma ne araftu fihi raxabata sadri wa qabula ra'yi al axari wa tafaaniya fi xubbi al amali wal ixlaasi fihi fi idaratihi li hadihi al muassasati al azhariya al islamiya allati taraamat atrafuha fi Sénégal wa xaarijiha. Biñ dikkee fii itam ci Sénégal ba Yàlla def ñu teg liggéey bii ci loxoom, laa ne gisaat naa beneen façon di tam, muy ku yaatu dënn, ku xajoo xalaat yi, kuy diisoo, koo xamante ni itam dafa jax tàkk ci liggéey bi, di ca sellal ngir jëmale Al Azhar ca kanam. Te yaakaar naa ne Al Azhar jëm na ca kanam. Wa axiran min manaqibi Seyxi Saalix wa naxnu fi madinati al-bu'us al-islamiya ayaam at-taqsi al-baaridi jiddan, ayaam al-qaxti wal jadbi sadidayni, kaana yusaariku taamahu alladi kaana yatbaquhu bi yadayhi al-karimatayni min dalika al-qidri as-saghir li ahadi ixwaanihi al-mbuusobiyin, fastaxaqa bi dalika as-sanii' al-jamil wa hada al-ma'ruf alladi la yunsa an yuxassisa lahu al-mbuusobiyu daak ida yafi'a wa kabura wa xasuna xaaluhu al-maddi wal ma'nawi an yabniya madrasatan taxmilu isma Seyxi Saalix ibni Seyx Muhammad al-Murtada al-mudir al-aam li muassasati al-Azhar al-islamiya jazaan wifaqa. Wa dalika kulluhu iqtifaan wa iqtidaan bi asaari seyxina al-kabir baani hadihi al-jaamia al-imlaaqa allazi dakara lana min qablu alaaqaatihi tayyiba maa ixwaanihi al-mbuusobiyin allazina aamaluuhu kama aamaluuhu wa kaanu yusaarikuunahu maa kaanu yusaarikuunahu ayaam alqaxti wal jadbi, ayaam altaallumi fi Gede wa fi madrasati almarhum alseyx Xasan Buso rahimahullah wa radiya anhu, fa kaafa'ahum alseyxu alkabiru bima kaafa'ahum. Fa haadihi bi tilka wa tilka al ayaamu nudaawiluha, inna fi dalika la ibratan li ulil albaab. Ma ne kon li may tëje mooy bokk na ci li may wax ci Serigne Saliou mii, bañ nekkee Égypte ca cité ba ñu koy wax Madinatu Bu'usil Islamiya, jamonoy sedd bu metti ba, jamonoy bekkoor ba, ndax alal amutoon, lam amoon ci aw ñam nga xam ne moom ku nekk xam na ne foofa moom ku nekk ak sa bopp, togg yaa koy def, léeg-léeg nga fóotal sa bopp, sam néeg yaa koy baleel sa bopp. Ah, moo tax nag togg googee mu daan togg nag ci loxoom yi tedd yooyee ak cinam lu ndaw loolee nga xamante ni daawu ca fàtte mbokkam Mbuso bi moomee. Ah, kon nag yeyoo na moom Serigne Saliou moomee nga xam ne daawut fàtte mbokkam Mbuso bi moom ca jamono joojee, ca cinam loolee nga xam ne ku jaar Égypte nekk Madinatu Bu'us da nga xam ne dañ ko daa tuddee defaraat, ndax naar daf lay jox aïs nga xamante ni ginnaaw gi day mel na cox, jox la ful mu dammas mu mel na gajaanga, léeg mu sànni la as ceeb te du ca def xorom, léeg-léeg def ca du ca def kaani. Defaraat boobee mooy da nga koy jéem koo toggaat mu xaw a niroog bopp Sénégal ba xaw a neex ci yow. Cinam loole nag sëriñ bi daawul fàtte mbokkam Mbuso bi moom. Moo tax na mbokkam Mbuso bi moomee nee na su Yàlla defee mu màgg ba am alal, ba am ay situation, xalaat na ne na tabax ab école nag tudde ko Seex Saalih ibnu Seex Muhammadul Murtada jazaan wifaaqan. Ñu ne mbokkam Mbuso bi foo royee loolu? Mu ne ah, jékki-jékki mu ko def nag, jékki-jékki mu ko xalaat ko, waaye daa am ko may roy te kilifa gu mag la, mooy ka tabax jaamiat Seex Ahmad Bamba. Ndax waxoon nañu ne ba mu nekkee Gede, ah, nee na kilifa yu Mbusoobe yi itam daana fàtte wuñ ko woon. Nee na maanaam jamono joojee daal loolu ñuy mos te koy wax ceeb xawoon naa jafe, waaye lum jafe-jafe itam fàtte wuñ ko woon. Saa su jotee magi Mbusoobe woo kilifa googee ne ko kaay, Léegi nag noonu fàttewul loolu ba nga xamante ni tax na mi ngi doon ñaan tabax ab classe wala ab école tudde ko kilifa yi Mbusoobe yooyee. Ma ne nag kon la kilifa ga defoon moom la ndongal Mbusoobe loolu xalaat ba roy ci, ndax nag fa haasihi bi tilka wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu itam ci guddal bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.